Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, suñu yaakaar yi àddina ak àllaaxira, day nee na képp koo xam ne bind na baatu basmala, baatu basmala li muy wundu laa bëgg a wax. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bind na ko ci teqale, teqale gi noo koy bindee? Maanaam dara du ci taqaloog moroomam. Da ngay bind baa, siin, miim, alif, laam, laam, he, alif, laam, raa, haalonku, miim, alif, nuun, alif, laam, raa, haalonku, yaa, miim. Noonu la ñuy teqalee basmala, muy bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ko binde teqale ko nii par xaraf benn yoon, nee na boo noppee nga takk ko wala nga def ko ci lu ñuy takk. Suwaat bu dee jigéen mën na koo def ci lamam, bu dee góor bu ko neexee mën na koo def ci jaaroom, jaaro xaalis. Nee na nga takk ko. Sëñ Tuubaa nee na lim la ci mën a wax daal ci tënk mooy di nga am ngëneel lu rëy. Ngëneel loolu nag, sëriñ bi nee na bu ko doon tënk ci ay këyit du ca xaj, bu ko doon tënk ci ay kàddu it dana gudd lool. Moo tax mu yem le daal ne di nga am ngëneel lu rëy loo xam ne mënee su koo takk waaye mënee su koo xayma. Mbokk yi, beneen ba ca topp mooy ba tey ci jagley basmala, muy bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bind baa gi, mooy baa gi ci basmala, xam nga booy jàng baa siin miim, baa googu rek, Sëñ Tuubaa nee na nga bind ko 21 fois. 21 fois mu di 21 yoon. Boo bindee baa gi ba pare 21 yoon di 21 fois, nga bind bismillahi rahmaani rahim 100 fois mu di 100 yoon. Nee na képp koo xam ne bind nga ko defee ko nii 100 yoon, ginnaaw bi nga bindee baa gi 21 fois, bind bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, nga binde ko yéene ju dëggu, nga def ko ci sa alal, soit sa boutique wala sa oto, wala bu dee jóob nga def ko ca fauteuil ya. Du dëgg, waaye da nga koy moytoo def nag ci fauteuil boo xam ne dañ koy jaay, parce que bu demee da koy yóbbaale. Da nga koy def ca place ba. Wala jëpp alal joo xam ne bëgg nga mu barkeel, bu fekkee da ngaa yor ab tuul, ab tool, sëriñ bi nee na mën ngaa gas tool bi nga suul ko fa wala nga takk ko fa. Bu dee boutique la, mën nga ko faa takk. Bu dee marchandise la, mën nga ko caa takk. Bu dee oto la, mën nga ko caa takk. Sëñ Tuubaa nee na alal jooju nga ko def, alal ji dina barkeel lool, dina yokk lool, dina yëkkati ko lool, tey dana gën a bëri. Te nee na alal ji itam, Sëñ Tuubaa nee na di nga ko jariñoo, tey dana la lew. Nee na képp ku bëgg sa alal barkeel, képp ku bëgg sa alal yokk, doo perte, doo daanu, doo torox, sa alal du yàqu, sawara du ko lakk, ndox du ko yàq, ab sàcc du ko yàq, dara luy yàq sa alal du fa dugg. Sëñ Tuubaa nee na bindal baa 21 fois, 21 yoon. Boo noppee nga bind bismillahi rahmaani rahimi, nga bind ko 100 fois mu di 100 yoon. Nee na nga takk ko ci sa alal, bu soobee suñu borom alal jooju dina barkeel, dina yokk te du yàqu, te it da ngay gën di yëkkati ko. Moo tax bu ngeen gisee ñi nga xam ne dañuy tàmbalee ci lu ndaw, yor ak kees, di marchand ambulant, di wër, bu sa xel gàttee nga jàpp ne kii li muy def nii du ko jural dara. Nga toog tuuti gis mu teg ab kantik, toog tuuti gis mu teg place bu ndaw, toog tuuti gis mu ubbi magasin, nga commencé di ko tuumaal naan waa diw moom alalam ji gaaw na di diw fii la doon gàddu kees barki Dembo Njaay. Dégg naa Tahirou Sarr mii nga xam ne milliardaire la, mu nekk ci kaso bi, yàlla na ko Yàlla génne ci jàmm, mu delluwaat ci ak njabootam ci jàmm. Dégg naa ci marchand ambulant la ji la tàmbalee woon. Sëriñ Mbuub mii nga xam ne boole nañ ko ci ñi ëpp alal ci réew mi, yàlla na Yàlla barkeelal ko alalam te sàmm ko. Dégg naa moom itam ci marchand ambulant la tàmbalee. Léegi nag ñoom dañuy sàmmonte ak secret yi nga xam ne dafay barkeel alal te di ko yokk. Boo ko xeeb, bol def lu ñu wax rek nga ne ah garaawul. Gis nga lépp loo romb ne garaawul, yow ci sa boppam sag dund mooy mujj Yàlla ne garaawul kaay. Garaaw na buñ la joxee njëriñ jëfandikool, mais buñ la joxee basmala nga ne garaawul, turu Yàlla nga ne garaawul.
Ismu laay ahsam nga ne garaawul, ismu jalaal nga ne garaawul, sangu lii can nga ne garaawul. Da ngay toog tuuti, toog tuuti, Yàlla ne la sa dund gi kat garaawul kaay, parce que amutoo fi njariñ. Garaaw na kay luñ la jox ci lu baax te muy lu dagan, alquranul karim, turu Yàlla, jëfandikool, parce que loolu moo ñu fi baax, loolu moo ñu fi baax. Yàlla nee na: wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminina. Mboolem seeni jàngoroy àddina ak àllaaxira, jàngoroy saayir ak baatin, Yàlla nee na lépp li koy faj ak saafara def naa ko ci biir alquran. Moo tax bu leen ko sàggane, am na solo, Yàlla xam na ko. Léegi nag kon bokk na ci ay njariñam moom basmala. Benn baat bii la sëriñ bi wax, nee na baatub rahmaani, baatub rahmaani, waxul bismillahi rahmaani rahim de, baatub rahmaani képp ëmmadi. Sëriñ Tuubaa nee na ku bind baatub rahmaani 50 fois, 50 yoon, rahmaani nii nga bind ko benn, bind ko ñaar, bind ko ñett, ba mat 50 fois, di 50 yoon. Sëñ Tuubaa nee na boo ko bindee ba pare nga takk ko ci sab dënn. Bu dee jigéen la muy takk ak seen jigéen laa wax de, këru ceen gi mën na ko faa dugal, ñu kaske ko, tëj ko, bu ko defee mu di ko takk, nga xam ne dina tege ci ab dënnam. Bu dee góor la, mën na koo def jaaro, mën na koo def téere, comme jigéen it bu ko neexee mën na koo def téere. Man maa joxe exemple boobu parce que comme jamono dafay dox te téere dafay gaaw a yàqu, buñ ko ñawee wala ñu ëw ko, bu dee laal ndox bu yàggee day dagg wala mu fejaroo. Waaye bu dee loo def ci biirub jaaro wala lam wala kër wala maxtu, loola moom mën naa bañ a gaaw a yàqu. Sëñ Tuubaa nee na boo ko bindee 50 fois baatub rahmaani bi, nee na nga takk ko ci sab dënn. Sëñ Tuubaa nee na di nga bëri wërsëg lool. Nee na wërsëg moom xamul kan moo koy néewle, waaye du yow. Nee na wërsëg moom di nga ko bëri le. Yemu ca de, Sëñ Tuubaa nee na lépp looy bañ, lépp looy ragal, lépp loo xam ne neexu la, Sëñ Tuubaa nee na doo koy gis. Maanaam foo toll ci mbégte ngay dëkk, foo toll ci mbégte ngay dëkk. Waaw, di nga bëri wërsëg te doo gis lu lay naqari. Am na ñu ko Yàlla defal di ñoo xam ne lu leen neex rek la ñuy gis. Loolu am na solo. Waaw, loolu sax dinaa profitoo sërëxal ci benn, mooy koo xam ne dafa dox ba gis lu mu bëgg. Gis nga mbokk yi, àdduna bokku ci nit ki di jombale dara boppam. Doomu aadama du jombale dara boppam. Dinaa leen nettali benn anecdote. Biñ nekkee ci daara ji di jàng alxuraan, doon ay dongo, ndeysaan, am ci dongo yi ñoo xam ne oto bu rafet dalee ne neexoon. Benn bis ñuy yelwaan jógee kër Sëriñ Sohaybu di yelwaan, ñi xam côté boobu xam nañ Tëgg Ture, boori Tëgg Ture, ci boori tali ñaari étage bi fi ñuy tuddee Tëgg Ture. Ñi xam boor boobu, ñi jaar daara Sëriñ Sohaybu xam nañ Tëgg Ture. Ceeb yu neex lañ daan togg di ko saraxe, ceeb ya da daan am lépp, waaw, te jën yu mag la daan doon à l'époque. Waaw, am benn bis benn 4x4, oto bu rafet romb ñu, ñu naan ndeysaan xool leen oto bi, waaye dongo yi ñëpp maase waxandoo benn baat bi, ku ne naan xam naa duma ko am, lii moom duma ko masa am. Parce que mama yi nga toll nga xam ne 10 dërëm tëna la, xam nga ne ab oto ay million bu la rombee da nga naan duma ko am. Ñun ñëpp ñu maasee ndoo wax ne lii moom duma ko am, lii moom ku nekk di wax sa morom naan ko baye boo nga xool ko de, xool dong nga cee am. Te pourtant dem nañ bay dawal oto yu ko gën a seer. Gis nga doomu aadama gëm-gëm mooy lépp. Gis nga suñu borom subhaanahu wa taala am na lépp, jàng nañ ko ci alxuraan de, Yàlla am na lépp, manquéwul dara. Li des ci nit ki ngir mu am lépp mooy ngëm-ngëmam ak volontaire yaam. Nga am sa ngëm-ngëm, am itam volontaire wu gëm ne lii Yàlla di joxe mën nga koo am. Amady, gis nga boo demee ba ca fa ñuy jaayee tiise, Yàlla ne la xoolal tiise bu la neex nga dagg, loo dagg nu mu toll ma boole la ak tailleur bu la ko ñawal. Xam nga niti àddina yi des fois ñu defal la ko. Man mas naa tase ak nit ci benn palaasu jaaykatu tiise 2021 wala 2022, ma am benn tiise bu ma fa doon jënd, te pourtant loola jamonoy tàngoor la woon.
Ma doon xool ay yére yu woyof yu ma doon jënd ngir tàngoor bi. Ma tase fa ak moom, mu ne ma: "Sëñ bi, xaw ma loo doon jënd, waaye mën ngaa xool ci yeneen yi, xoolal ci bassin yi, bassin bu la neex jël ci lu la neex." Xam nga, bu ma neexoon ma nekk fa naan: "Ah, xam naa ne man na ko te yéene na ma ko, ndax laaju ma ko ko te mi ngi ma koy jox te dañ faa tase par hasard." Bu fekkoon dama gàttañ lu, mën naa ne: "Ah, garaawul, bàyyi ma jël popeline rek. Bu ma jëlee popeline it, bu ma paree mu fay ko rek, ma dem ñaawlu ji." Damay joxe misaalum Yàlla. Mais bi ma jëlee bassin, wax dëgg Yàlla itam, la ma daan jël képp laa jël. Xam naa ne lii ma sol nangami meetar a koy ñaw, ma jël nangami meetar yooya, parce que loolu laa soxla, ndax bu ma doon jëndit ca laa yem. Comme moo may jëndalit, naa ko def ne sama bopp, ma yem ca. Bu ma jëloon lu ko ëppit, bu ma demee ca tailleur ba mu ñawal ma ko. Ndax ba ma defee loola ba noppi, dafa jël loxo bi dugal ci poos bi, génne lu am solo, ab dank, dugal ko ci sama poos, ne ma ñawlu ko ci. Ñaata yére laa ci ñawlu ca la ma jox? Te pourtant benn laa jël, parce que kooka doomu aadama la. Nit du la may lépp nga jël lépp. Waaye damay joxe misaal ci mbirum Yàlla. Yàlla tey bu taxawee ne la jëlal, loo jël ma ñawal la, defal comme man rek, xoola lu la soob nga jël ko. Boo jëlee tuuti, Yàlla boole la ak tailleur bi la koy ñawal. Boo jëloon place ba it, Yàlla boole la ak tailleur bu la koy ñawal. Parce que fi doomu aadama wuuteeg Yàlla, doomu aadama boo jëlee lu bari mën na leen: "Ah, ëpp na kat." Waaye Yàlla moom, boo jëlee lu tuuti wala nga bañ a jël, moom daf lay mere, day bëgg nga jël lu bari. Te Yàlla bu la joxee xéewal, mbokk yi, day bëgg xéewal gim.